Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Loo def rek teg ko, loo def rek teg ko. Du ma góor, du ma góor. Boy, man dama am ko jóg, man am na wax yoo xam ne dépassé naa ko.
Mbokk yi seetaan la 2STV.
Sa doom bi lay seetaan.
Zarko ak Sa Thiès, ñoom ñaar mbokk yi ñoo jàkkaarloo.
Ay kilifa ñoo lay seetaan di la déglu. Yow boo amee di wax, boo amee di wax, Yàlla ak man. Yow man maa tax ngay wax, ndax biñ la daanee, bi la sa moromu papa daanee, nga dugg ci saako yi, maa la génnee.
Zarko, Sa Thiès.
Sa moromu papa moo la daan, sa moromu papa moo la daan. Moo tax nag maa lay daanaan.
Ñu dem toog.
Ba le 22, le 22, le 22 dama lay daan, doo si dara. Booy, dama lay daan. Booy, ñi nga àndal dañ lay tax booy.
Neex na.
Yow moom yaa ñàkk sa bopp. Ñi nga àndal dañ lay tax. Voilà, dama lay wax. Waaw. Ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen. Ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen. Lamine Kole exemple rek, ay moromam toog muy saaga ba ñu génnee ko si biti, ba ñu génne ko si biti. Am leen yar booy, dama la am leen yar.
Yow Zarko, Zarko, ma laaj la question. Merci. Merci. Fadam Tou, Sa Thiès déglu leen Fadam Tou loo wax. Jàpp leen sa waay, toog leen waay, waay toog leen waay. Waay toog leen waay, bu leen yàq signature bi. Zarko sa Fadam Tou, ñi yow la ñuy déglu, ñëwal.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo. Zarko, Zarko, àdduna lay seetaan, Sénégal lay seetaan. Modou Mbaye.
Fadam Tou, yow rek la ñuy déglu Fadam.
Waaw, mais Zarko, Zarko.
Demal.
Zarko, Zarko, mën naa la poser question nga déglu ma.
Zak, ñëwal. Fadam Tou, yow rek la ñuy déglu.
Modou, Zarko, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Zarko, yaakaar naa ne combat bi am na lu muy feeñal ci sa carrière.
Waaw.
Zay zay zay.
Yow rek la ñuy déglu.
Zarko, combat bi am na lu muy feeñal ci sa carrière. Daan Sa Thiès ak procédure bi nga daan, victoire yi nga daan yëpp, dajeeg mbër boo xam ne Zarko gën nañ ko gis bu jël ci revanche. Te Zarko, mbër bi jël ci revanche day am lu muy indaale. Zarko, gën ngaa jël ci revanche, ñi nga daan ñëpp da ngaa dajeeg ñoom daan leen. Sa Thiès ngi nii nga jàkkaarloo. Lan la waa Grand Yoff war a xaar ci Zarko bi jël ci revanche ci kanamu Sa Thiès bi ko daanoon?
Aja Zarko.
Waaw Fadam, sa question bi gudd na trop te rëy.
Non, gàtt na Zarko.
Mu ne waa Grand Yoff lan la ñuy xaar ci yow ci Sa Thiès mi la daanu?
Non, Modou Mbaye, Modou Mbaye, Zarko daa gëj a jël revanche ci carrière am.
Ah, maa ngi jégalu.
Zarko daa gën a jël revanche. Zarko da ngaa gën a jël revanche. Sa Thiès da laa daanoon, nga teg la ay dynamique de victoire, ñëw di jël si revanche ci kanamu Sa Thiès. Te Zarko bi jël si revanche, lan lañ ko war a Grand Yoff war a xaaree ci kanamu Sa Thiès?
Waaw, mais Fadam, après ma rebondir sa question bi rek, maa ngi xam nga woo waa Grand Yoff yëpp, te Yàlla tax maa ngi woo waa Grand Yoff yëpp, ah, l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, l'international, ah, Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye, ñu koy xaar ci combat bi bu baax a baax. Ndiaye Lumière, marché Luuma, ñu ngi koy woo ci combat bi. Ah, l'international Cheikhou Kouyaté, ah, ñu ngi koy woo ci combat bi tamit.
Boy Niang nee na Abou la Fat.
Boubacar Camara aussi, ah, Moussa Koné, ah, ñoom professeur Sidibé, ñu ngi leen di woo ci combat bi. Aline Badara Diaw, ah, ñu ngi koy woo aussi ci combat bi bu Talent Foot. Serigne Galas Mbacke, ah.
Zarko di ci ñëw.
Bu Daaru Salaam. Fadam, may ma rek, parce que ñii dañoo xam day ñoo xam dañoo war a jàpp ci bés bi.
Bàyyi ko mu Fii lay mujjee
Yaa ngi comprendre. Ñu ngi leen di woo ci bés bi.
Waaw, mais Waaw, wuyul ci lim lay laaj.
fi ñuy mujjee woo, Yàlla rek ko xam.
Waa Grand Yoff, lan la ñuy xaar ci yow ci bis bi?
Li ñuy xaar ci bés bi mooy ñi nga xamante ne ay doomu Grand Yoff lañ di di jàpp ci bés yoo xamante ni Zarko da koy am.
Supporter
Kon bu Zarko taxawee, yoon la mu tudd leen. Pour waa Grand Yoff xam ni seen doom mi ngi leen di tudd. Yaa ngi comprendre? Yeah, mi ngi noonu.
Waaw, léegi
Aline Badara Diaw, ah, ñu ngi koy woo. Serigne Galas Mbacke.
Waaw, di leen woo après, am nga temps, on a largement le temps, wallahi Waaw, mais lii du réponse.
Modou Mbaye, kii moo ma posé question. Maa ngi koy répondre,
Bàyyi ko mu woote fii, may mu jënte lu woote.
Waaw, répondre.
Man su ma defee nii, yow Modou Mbaye tamit.
Waaw, sama xarit nga woote, dafa la neex.
Yow bañ nga ko ba ne nga ma Zarko tey da nga yaru.
Waaw, tey da ngaa changé, waaw.
Waaw, kon bàyyi ma ma eggali.
Wooteel, maa la tooñ.
Mental.
Maa ngi jégalu, maa la
Jërëjëf. Serigne Galas Mbacke bu kii Afa Darou Salam, ah, Angel Fall, Wali Seck, ah, commandant Thioune, ah, commissaire Khouma, commissaire Khouma aussi bu commissariat police Grand Yoff, El Hadj Omar Gueye, ah, maire de Grand Yoff, Lamine Gueye, ah, Ousmane Gueye, ah, ñoom Joba Jam Sow, ñaaxarañ Lo Seydou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi. Ablaye Diaw di Dukan aussi tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo ñëpp, sama gars yëpp, sama gars yi nekk Paris aussi, ñoom ñëpp. Fadam, gis nga yéen li ngeen def problème Thiès.
Ah.
Li ngeen def problème nii di xaar sama réponse. Waaw. Fee kii bu arbitre sifflé, wallahi azim, fii laa la ko waxee, day arrière.
Sa Thiès.
Kii.
Zarko, revanche ngay jël ci kanamu Sa Thiès.
Oh.
Zarko, revanche ngay jël ci kanamu Sa Thiès.
Me está escuchando? Me está escuchando, te digo.
Ñëwal, waaw.
Te digo, eso tío, si tenemos derecho para pelear, se va a ir atrás.
Waaw, bu ñu saaga rek.
Kii bu arbitre sifflé, fee lay taxaw.
Sa Thiès.
Man maa la wax loolu man.
Zarko mu ne fee ngay taxaw.
Parce que daa nar a yooru.
Ah.
Daa nar a yooru.
Yoon.
Billahi, kii xam naa ne muy bëre bi yàgg, barke Alxuraan.
Ne ko yooru sàcc ngay def.
Billahi wallahi.
Yow sàcc nga. Moo koy def man.
Sàcc nga yow, sàcc nga lépp, nga may sàcc.
Yow dégg nga Sa Thiès nee na xam na ni Zarko
Wax rek, waxal la neex.
Waxuma kuy signature, xaaral ma yeggal. Waxuma kuy
Man bu ma nekkee sàcc, xanaa yow kon seen waa kër ay sàcc lañ. Su ma nee sàcc, seen waa kër ay sàcc lañ.
Ok, de toute façon daal.
Donc dama ne man maa la gën a réew.
Kii sàcc, yàlla Sàcc bi
D'accord, man yéen ma ñeme wax. Lu ma ñeme wax, dama lay wax rek. Dafa am cër, dafa am cër bu ma jox ko man. Balla Gaye dafa am lu ma ñaan avant may ñëw signature bi, dama lii laay war a sóor, xoolal li ngay wax. Dama ne ma xoolal li laay war a sóor, li laay war a sóor li ngay wax. Mais dama ne am na loo xam ne, ah, am na loo xamante ni buñ ci eggee, barki Serigne Saliou Mbacke, nga xam ne maa la dàq wax dëgg.
Ma nokk la rek.
Non.
Ma la fii nag de.
Sa Thiès, Sa Thiès.
Jërëjëf, jërëjëf, yàlla nañu Yàlla àtte man ak yow. Man ak yow, yàlla nañu Yàlla àtte.
Waxtaan bi dañu waxtaan, mais dañu waxtaan Thiès.
Donc dama ne xalaatal ni sa ay doom di lay dégg, sa ay doom, sa ay doom di lay dégg. Waxal Thiès boo nga am yar. Sportif da ngay am yar. Sportif, c'est l'éducation. Sportif, c'est l'éducation d'abord, avant tout. Li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Gis nga, sportif, c'est l'éducation. Sportif, d'accord, bu la neexee nga jugé ma, peut-être yow yaay juge, peut-être yow yaay juge, mais man dama ne la, gis nga, sa vie privée du ma ci dugg, sa vie privée. Mais nee nga ma sàcc nga.
Léegi laa la ko.
Waaw.
Yow kon yow xanaa sàcc nga, xanaa sàcc nga.
Mais loo si xam?
Yow keroog lan nga fi waxoon?
Mais man xam lu tax ma wax la ko, parce que
Ay copains.
Yow li nga def.
Ay góor ñoo ma judd, ma judd ñetteel leen. Kon yow gisuloo ma may sàcc, bu ma tuumaal sàcc. Foo ma gis? Foo ma gis? Ma waxal.
Nervi nga, nervi nga.
Waxal.
Mais Sa Thiès.
Nervi nga, nervi nga.
Du ma la bàyyi nga wax. Du ma la bàyyi nga wax. Li ma wax man, foo ma gis ma sàcc. Man di ma wax foo bëgg ma fan nga gis ma sàcc. Man su ma nee sàcc rek, seen waa kër yow ay sàcc lañu. Su ma nee sàcc man, seen waa kër ay sàcc lañu.
Sa kàddu réew xam naa ko yow ñi.
Voilà, waaw, dama lay wax rek, dama ni la.
Doomu daam yi ñoo la yar, doomu daam yi.
Yow yaa am xel, yow yaa am xel.
Buur sa tada yaa yow.
D'accord, yaa am xel, yow yaa jaamul xaalis, yow yaa am xel.
Buur sa buur yaa yow.
Yow yaa am xel, jaamul xaalis.
Combat bi dañ leen a
Jërëjëf, parce que kii dafa sport, dafa sportif, dafa di yéen ay sportif.
Waaw, dañuy waxtaan ci sport. Waa léegi waa, ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu.
Salif, man juum naa fi. Sénégal ñëpp juum nañu.
Sama yoon newu ci.
Ku dul nit juum Man dama génn juum.
Da ngaa génn dem juum.
Doomu Sénégal génn fu ne juum. Man bu ma juumee laa xam ne damaa juum ba pare ma nangu ko. Mais bu ma amoon man lu ma gënal, bu ma amoon lu ma gënal.
Waroo woon jël loolu. Kon yow sàcc nga. Kon yow sàcc nga.
Yaa ngi wax, yow yaa ngi wax mel ni koo xamante ni ah, te mel ni koo xamante ni li ma dal man dama ko yéene. Yow li may wax nii dafa mel ni ma yéene. Yow li ngay wax nii, li ngay wax ah, dafa mel ni yow man lii dama ko yéene.
Ñu wax ci combat bi. Zarko, toog, Sa Thiès, toog leen, toog leen, toog leen seen merci, toog leen.
Mamadou Mbaye, man li ma doon wax dama koy eggali, dama koy eggali. Gis nga Sénégal, Sénégal Sénégal, ñun Sénégalais, Ñun Sénégalais, gis nga bu ñu Yàlla boole woon ñu dem si benn cin bi ñu mbaxal, jarul dem kubéer, ndax kenn du génn.
li ngeen di wax ni amul. S'il te plaît.
Boo naree génn, Sénégalais moo lay xëccaat ko.
Yow ah, yaa teg sa bopp.
Parce que loolu dafa ko yéene, dafa ko yéene. Li ngay waxee nii rek moo lay wax ni dafa ko yéene, dafa ko yéene, waxu yéene ngay waxee nii, waxu yéene.
Gars yi doo leen laaj seen combat yéen ñaar, yéen xanaa yéen naroo leen xeex. Wala yéen da ngeen nar a ñëw combine combat
Parce que Yàlla da maa rusloo, da ma rusloo.
Mais yéen naroo leen xeex.
Da maa rusloo.
Yéen naroo leen xeex, naroo leen bëri.
Booy doo nit. Munoo ko am si doo ko am si man, doo ko am si waajur, doo ko am si man.
Yéen ñaar Yéen ñaar yéen seen ñaari mbër yi def jàkkaarloo, waxoo leen seen combat, ngeen di wax ay waxu kii moo def.
Bi ngay bañ a dégg.
Lekk sa weccet nga dem.
Bi ngay bañ a dégg.
Fii laa doo dem. Yow doo mën mi dem.
Jërëjëf.
Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye bokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.